Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki julli, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci cabinet Nasrullah Touba Xayra 2 par les plantes naturelles, médecine traditionnelle. Li nga xam ni cabinet bi, ku fi ñëw da ngay ñëw ba usine jàkkay seng, en face station bi nga xam ni moom la jàkkaarlool. Boo jàddee sa jëb jublu soowu, boo doxee à 150 mètres rek, nga xool sa côté gauche, incha Allah di nga yem ci cabinet bi. Cabinet bi nag, yi nga xam ni moom la ñu gën a teg bët pour di ko traiter doomu aadama yi, mi ngi nekk ndoxu siti, estomac, hémorroïde, asthme, maux de ventre, biir buy metti ak bopp buy metti ak bëñ buy metti ak infection yi nga xam ni dafay faral di dal jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci seen biir néegu sëy. Képp koo xam ne doxantu nga ba egsi fii, incha Allahu rabbi, di nga fi am ay plante yu naturel. Dañuy liggéey nag ak suñu plante naturelle, dañuy liggéey itam partenariat ak Chine ci benn entreprise bu mag a mag bu ñuy wax Faho. Faho entreprise chinois la bu mag a mag boo xam ni moom itam dafay def ay plante naturelle. Ñoom itam dañuy def ak moom partenariat, di liggéey ak moom. Ko cabinet bi mi ngi fii ci Touba Xayra. Képp koo xam ni bëgg nga ci ay leeral nag, bu la neexee mën nga jël contact yi, nga woote ci 77 737 62 71 wala nga woote ci 76 570 95 78. Bu ko defee, ndaw yi nekk ci biir cabinet ba dinañ la wuyu, incha Allah, daal la ciy jottali ak leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.